Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gu fekk ñëpp ci jàmm, di balu àq te baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo leen jéggal. Di jiital si nuyu beeg ziar bi kilifa ak jotaay bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal fan gu gudd ànd ak wér yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ko jaajëfal lu bari. Di nuyu Sëriñ Cheikh Bara Fall ci njàngale maam solo mi, di ñaan suñu borom doole xam-xam bi gën a leeral xel mi. Comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen di tënk lenn si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu di ko ànd ak yéen bët bu set bu 10 waxtu suba jotee ci ndigalal kilifa gi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu. Kon ñu ñëw ak yéen tey ci mag mi nga xam ne moom leen andi woon. Te nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, muy kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Mag moomi mooy Sëriñ Alxaaji Ibrahima Dia. Sëriñ Alxaaji Ibrahima Dia te moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Alxaaji Ibrahima Dia nag gis nga ne mu ngi gënee jamono Bawal, arrondissement Ndindi, département de Diourbel, ci atum 1886. Waajuram góor moo ngi tudd Omar Dia, waajuram jigéen moo ngi tudd Dégéen Ngom. Sëñ Alxaaji Ibrahima Dia moome gis nga ne Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu mas na dikk kër baayam muy Omar Dia moome. Nga gis ne Alxaaji Ibrahima Dia moome waajuramu jigéen di soxna Dëggeen Ngom am na tawfeex ndax fóotal na Sëriñ Tuuba ay yéreem. Alxaaji Ibrahima Dia gis nga ne bim tolloo ci jàng dem na ci daara yu bare bare bari ngir jàngal Alxuraan ak xam-xam. Daara ji nga xam ne nag fa la mujj ngir jàng xam-xam mooy daara yi Sëriñ Amadou Faati Touré ca Touré Ndulo. Foofee moom fa la mujj. Daara yi Sëriñ Amadou Faati Touré jooje nga xam ne fa la mujj, fa la bàyyeekoo dem jébbalu ji ci Sëriñ Tuubaa, ànd ak soxna Faati Anta di jigéenu maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëriñ Tuubaa daal di koy booleeg Sëriñ Amadou Faati Touré moomee. Sëriñ Tuubaa boole ko moom, nga gis ne am na fa ab diir. Bi Sëriñ Amadou Faati Touré nelawee, Sëriñ Tuubaa door ko booleeg maam Cheikh Anta Mbàkke. Sëriñ Tuubaa nag gis nga ne moo ko tuddee Ibrahima, ndax moom Biraan lañu ko daan wooyee, waaye Sëriñ Tuubaa moo ko tuddee Ibrahima. Sëriñ Tuubaa nee nañ mas na wax Sëriñ Ibrahima Dia moomee sunu goro. Waaw, Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ne ko sunu goro. Nga gis ne diggantem ak maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom la fa Sëriñ Tuubaa boole woon ak diggante bu yàgg la, ndax maam Cheikh Anta bi ko Sëriñ Tuubaa boole ak moom gis nga ne moo ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya. Waaye maam Cheikh Anta it gis nga ne moo ko seexal, moo ko sampal kër, boole kook noobuli Mbàkke yi ak noobuli Mbàkkol yi ak yu Bawal yi. Gis nga ne moo ko yóbboon it Màkkatal Mukarrama, moo ko fa yóbboon ci atum 1928. Alxaaji Sëñ Ibrahima Dia moomee gis nga ne kon Alxaaji Ibrahima Dia moomee fépp fu mu am kër rek wax nañ ne maam Cheikh Anta Mbàkke dem na fa gana ji ko. Waaw, muy njàppandal foofee demoon na fa gana ji ko, ndiim foofee dem na fa gana ji ko. Waaye Sëriñ Ibrahima moomee gis nga ne fekkoon na maam Cheikh Anta Mbàkke Segu bi ko tubaab yi yóbboo Segu. Sëriñ Alaaji Ibrahima Dia mi dem na fa fekki ko. Nga gis ne lu mu daan bay ak jaay ak jënd ak lu ko taalibe bi masa jox lépp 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 daka daan boole yóbbu jox ko maam Cheikh Anta Mbàkke. Li mu daan jaay ak jënd ak mbay meek lu ko taalibe bi masa jox, maam Cheikh Anta Mbàkke la ko daan jox. Mosula yóbbu àddiya ba desal dara dara dara. Kii di Alxaaji Cheikh Thiam mas naa wax ne yéen de seen maam Alaaji Ibrahima Dia lu masa xew Daaru Salaam fekk dikkul Duñu def dara, waaye su dikkee rek lépp day nekk ci ay loxoom. Nga gis ne maam Cheikh Anta mas naa wax Alxaaji Ibrahima Dia ne ko: yow de li nga am ci ngërëm, ku la ko takkaloon sa yaram wi du feeñ, du feeñ. Wax nañu ne soxna Maymunatul Kubra nee na saa bu Alxaaji Ibrahima Dia daan dikk Daaru Salaam, sama xel day nekk ci Seydina Ali karamallahu wajho, waaw, ngir ak njàmbaaram. Am na ku masa wax auzu billahi mina shaytaani rajim fi kanam Alxaaji Ibrahima Dia. Alxaaji Ibrahima Dia ne ko loolu du lu ci musal. Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim googee du lu ci musal. Daal di ne ko li la ci musal mooy daw dem ba fam tuxoo nga sanc fa. Da ngay daw dem ba fam tuxoo nga sanc fa, loolee moo la ci musal. Te mooy nga fexe ba nekk ci ndigal yi rek, fexe ba nekk ci ndigal yi. Nga gis ne Alxaaji Ibrahima Dia daan na tere lool mooy Yàlla, ndaxte nee na mooy Yàlla mi ngi mel ni butéel bu toj. Ku tege woon ci sariya la woon lool sax. Bés laaj na taalu bi ne leen: ana kan moo ko mas a gis mu tiimal waxtu? Bés laaj na ko taalibe yi. Nga gis ne woote bi mujj woote njàppandal, da leen a wax ne bi ñëpp teewee, taalibe yi da leen a wax ne yett rek lay woote, yett rek lay woote: nanu julli ji, nanu dem toolu sëriñ bi, nanu yóbbu àddiya. Waaw, loo ci xam ne seenu leen ma ci kanam, bu ma leen ci wooyee bañ leen. Nga gis ne sampoon na daare tarbiya fu ne ci réew mi ak daare alquran, waaw, ci dëkk bi di ñamaxal, xaydaal, ndéem, njumaan, njàppandal, Daaru Nahim ak yeneen i barab yoo xam ne sampoon na fay daara. Daara yooyu yëpp gis nga ne léegi ay dëkk lañu. Alaaji Ibrahima Dia daan na liggéeyloo góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dak, ñëpp daan liggéeyloo. Sëriñ Moodu Maamun moo joxe woon ndigal ñu def ko, ñu denc ko mu jàkkaarloog barab maam Cheikh Anta bi mu wàccee liggéey, ndax sëñ Moodu Maamun daa wax ne mooy Cheikh Ibra Faalum maam Cheikh Anta. Sëriñ Mor Mbay Siise mas naa wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: sama ngajju la fa ma ko bàyyi woon, Ibrahima Dia gis naa mu jëlee ko fa. Barab boobee ñu ko denc ca Daaru Salaam, moom sëñ Ibrahima Dia wax nañu ne fa la Sëriñ Tuubaa doon léemoo Daaru Salaam ba mu koy sanc. Nga gis ne ba mu fi bàyyee ko moom sëñ Ibrahima Dia bàyyu fi dara, waaw, bàyyu fi dara ci alal, ndax lu mu mës a am yót na ko sëriñam te mooy maam Cheikh Anta Mbàkke. Mas naa lakkale, waaye ba ñu ko yëgalee maam Cheikh Anta daf ne ah, Ibrahima Dia de du lakkale lu bari, ndax lu mu mas a am yót na ma ko. Waaye gis nga ne ba mu laajee sëñ Ibrahima Dia lakk gi nu mu demee, dafa ne ko lakkale naa taxaaru xànc ak mbar boof. Nga gis ne li mu fi bàyyi ci jeexit nag moo gën ci li nit di bàyyi, moo gën ci li nit di bàyyi gannaaw. La ca gën a fës mooy doom yu baax, mooy doom yu baax yoo xam ne ci liggéey rek ak jaamu Yàlla lañu leen xam, ak jàngal Quran ak taalube. Bàyyi itam sët yoo xam ne dañoo tegee ci yoonu baax, ndax la ci ëpp mokkal nañu alquran, di ko jàng ak di ko jàngale, sëti doomam yu góor yi ak sëti doomam yu jigéen yi ak i sëtaatam. Foo fekk ku bokk ci kër gi di ci doom wala mu di ci sët wala mu di ci taalube, gis ne liggéey ak jàng alquran ak xasaayit nga koy fekk muy def. Kii di sëriñ Alxaaji Sëriñ mas naa wax ne sëriñ Ibrahima nee na woon ku bokk ci kër gi sooyoo fii te doo sooy fële. Sëriñ Musaa Ka gis nga ne moo wax lii sëriñ Ibrahima Dia. Sëriñ Musaa Ka da ko wax ne may yattaqillahul karim, topp sëriñ Tuubal Xadim, saf sa boroom saf sa moroom, loo sàkku am ca maxraja. Alxaaji Ibrahima Dia topp na Bamba xadraja wa hajja baytal murtaja, siggil nga gaaya sant ja.
Man xaraxal baaba wa jaa wala ja dëxëran wala jaa, tey kumu woo nga naa ko jaa, waa Mbàkke xat tasa wa jaa. Bu leen ko jéema def moroom, Bàmba ko tànn muy goroom, xam na te xam na aqi doom ak xaqi baay te masa jaa. Noo bali Mbàkke yang fa moom, noo bali Mbakol di ko yéem, noo bali Mbàkke yang fi moom, noo bali Mbakol di ko yéem. Lafa di jay ba tool batul ba doom fal baabu xayru murtaja. Sëñ Musaa Ka wax ne moo gëm boroom Daaru Salaam, da ko yaroon ba muy xulaam, fóot xol ba génn cay malaam, walam yakun mu baxraja. Fum jébbaloo la def guneem, muy mag mu soppik kenoom, mu seex mu sox ko muy kanoom, fetal na noone axraja. Fam jébbaloo mu ne ko tëf, ba ni mu seex masula jëf lu dul lu xeetoog jërëjëf, mbaaluy amal nit maxraja. Kon bayit yooyu Sëñ Musaa Ka moo ko jëmaloon ci Alxaaji Sëriñ Ibrahima Ja moomee. Kon li ab tënk la ci dunduk jàmbaar joojee di kenn si ñaanal Sëriñ Tuubaa, muy Alxaaji Ibrahima Ja, di ñaan suñu borom doolu yërmaane jéggal ci moom, yokk ay leeram te taas ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salatan daimatan bi dawa mulkillah.